Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Tudd Yàlla. Bi mu tuddee Yàlla, mu daal di woo sama xarit bi. Adja mu ngi fii ci dëj bi. Bi mu ko woowee, mu ne ko: "Adja," mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Ah, xale bi ngeen ma doon xolloo de, dañ dee na de, ndax dañ koo jam." Dëgg Yàlla, bu dee ne rek kooku daal dina innaari daay mbedd mi sama kër. Bu fu mel ni dañ ko yëgoon. Mu fees dellu ci saasi. Léegi mu daal ñun ñëpp ñu daw duggandoo. Ma ne: "Adja, wax ma lan la. Man damaa gëm Yàlla. Parce que àdduna fii kulli nafsil saayi xatil mawti la. Bakkan bu ñam dund rek dina ñam dee. Parce que ku ne ni nga dikkee fii kenn xamul. Yàlla rek moo la indi. Mais ñun dañu gëm Yàlla." Daa di ma daa di wax loolu waa Adja ma ne du ma la jox nga ma ne ko jox ma téléphone bi. Mu yëkkati, waa ji ne ma: "Soxna si, na nga def?" Ma ne ko: "Maa ngi sant Yàlla." Mu ne ma: "Da ngeen di muñ." Ma ne ko: "Ah, man damaa gëm Yàlla." Ma ne ko: "Ko gëm Yàlla laa. Parce que comme nit dee na sama kanam ba tay ba si suñu biir kër gi nit gaañoo na fi. Ma wëlbati ko, kon man du ragalatuma dara. Wax ma li ci ne." Mu ne ma: "Ah, Lamine dex gaañu na." Ma ne ko: "Sant Yàlla." Ma ne tontu ko ci téléphone, ma ne ko: "Yàlla moo ñu ko joxoon. Yàlla moo ko jël. Waaye nag duñ ci mën a teg lenn lu ñaaw ci moom. Lu waay wax baax na. Lu waay def baax na. Yàlla moom gëmul nelawul. Fii lu fi waay di def wala lu fi waay di wax it di nga fekk ci sunu borom."
D'accord, yow nga nekkoon ak moom Dakar, ndax xam nga xaritam boobu nga xam ne tey moom moo ko
Mënuma la wax, mënuma la ci wax loolu dara, parce que xaw ma kooku. Ay xaritam, wax dëgg Yàlla, dan nañ déggante, ñuy tooñante boo ne nii mu ne: "Lamine, sama xaritu diw Fàllu, damay dem këram, xale baa ngi fii Fàllu. Damay dem këram, fii la rek sori." Ma ne ko: "Demal ñëw." Mais bëriwut génn génn. Sama traayu bàmmeel laay wax. Xale bi bu nekkee ci biir kër bu may man bu ma ñëwee fii Mbuur, su may dem moom laa fi bàyyi, ne ko: "Kon del toppatoo saal bi ak sa maam. Ndax sa maam, man xam naa fi mu toll ci maamam. Bëgg na yaayam, mais maamam dafa bëgg maamam. Ndax moom la mujjee waxal. À part man, lundi la wax ak man ci guddi, sama doom day def bac, ma woo ko ne ko: "Wool sa maam, ne ko Fatou day def bac." Mu daal di woo maamam, woowaat ma ne ma: "Taa aji ci guddi gi, Fatou day def, day am." Ma mu ne ma: "Taa aji day am." Mu ne ma: "Yàlla day defar lépp, fi mu jaarale woon ma la koy jaarale. Kon dinaa ko wax sama maam." Mu ne maam nee na dina jël kurus ñaanal ko, man sax dinaa ko ñaanal man Lamine, ndax sama rakk la. Barke Seydina Mohamed, lii la mujjee wax ak man.
Mais bi nga yëgee ne daal dina génn àdduna te mu wax la kàddu yooyu, en tant que yaay?
Ah, diis na lool. Déggoo ma ne la dafa mel ni balu fetal nga ma jam. Barke Seydina Mohamed. Dafa mel ni laa wax dañ ma dóor. Waaye lépp ma xam ne sama rakk dafa ne ci biir kër gi diis. Mënu ma def nenn. Ma dëgër rek. Ñoom ñu commencé déconner, ma dëgër. Ñoom sama benn doomu mag ne fa yuuxu. Ma ne ko: "Bul yuuxu. Lépp suñ mbiru suñu borom la. Fii la appam yemoon." Lii laa leen wax. Ma ne leen ku nar a romb sa bés sa dey ñaaw. Fii la appam yemoon. Yal na ko Yàlla xare àjjanay firdaws. Li ma gën a marqué man du man la marqué, adduna la marqué. Lamine nit nitu adduna la. Man maa ngi fii, mais li ma woo ci adduna mënu ma xam nu mu toll. Li ma gëj a dégg man, ñoo xam ne samay xarit lañ woon nekk Europe, bu ñu gisee statut wala ñu gis koo xam ne da ko statut, ma xam dañ ko laaj ndax kii, ndax xanaa du doomu magu aji bi. Ñu ne ko doomu magu aji. Kon dèjà sant Yàlla, parce que Lamine adduna la dool de, doomu du ñun ñii. Kon dañuy sant Yàlla.
Mu nekkoon ndaw
jul nekkoon ndaw bu teel a sotti, mais da ngay xool Lamine xam ne barke Seydina Mohamed, ñun da ngay xool Lamine xam ne ku dul siggi xool nit bu ne buñ ne la ah man de man xam naa ne du woon yàgg ci àdduna. Parce que dafa am keneen ku ma ko doon xoolee te nii la demee woon. Yàggul dara depuis daaw nii lañ ko dóoree mbolde ci mbu loos, moom it rey ko mu dee. Koo xam ne dama ko xam Dakar te moog Lamine benn lañ woon. Te man dama daan wax yaayam bi, yaayam sax dafa wax carrément ne kii du dund ci àdduna ni ma ko xam. Kon Lamine man foofu rek laay xool ci moom. Mais nag nii la fii la appam yemoon. Mais yal na Yàlla xare ko àjjana firdawsi.
Loolu rek laa ci mën a wax, mënuma ci wax leneen. Métti moom métti na, mais dañuy sant Yàlla.
D'accord.
Jërëjëf.
Message bi si yoon, ñi nga xam ne yoon mbirum yoon tey, lan lay
Li ma ci mën a wax mooy yoon def liggéeyam rek, parce que ay jullit lañ te rey dafa foor. Jël nit paaka nga jam ko dafa foor. Ñun ñëpp ay doomi aadama lañ, mais dañu war a xoolaat àdduna fi mu toll, parce que yéeme na. Ndax xale bi, xale bu amoon avenir la, xale bu yërëmoon ndayam la, xale bu bëggoon waa ne su ma yaay su ma amee dama lay teral. Lu ma bëgg mooy jënd kër dugal la ci yaay, yóbbu la Màkka, yaag sama maam, lu ngeen bëgg ngeen def. Sa ba maam naan ko man kay duma ko fekke. Mu ne maam, di nga ko fekke de. Mu ne ko duma ko fekke. Mais déjà sant Yàlla.
Nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Man Tola Seck laa tudd.
Lan nga ci Lamine mi nga xam ne moom moo fi daal di jóge?
Mën naa ne Lamine sama rakk la, sama doom la.
D'accord, gannaaw ba ñu la ko jaalee, di la masaw, waaye aussi tey di bokk ak yéen tiis bi nga xamante ni moo dal seen kaw, ñaanal leen Yàlla may leen xolu muñ. Yan sedd rek nga mën a joxe tey ci seen doom ji nga xam ne moo fi bàyyeekoo?
Lamine liñ ko mën a seddal bari na torop torop torop. Man Yàlla ak sama umpaañ bi mooy magu yaayam, sama umpaañ la, sama jabaru ndijaay bu ñu ne Edmond Diop, Mariam Diallo. Ma nekk ak ñoom fii ni dëkkoon Mbuur, Yàlla defaat ma ñibbiwaat Tëngéej. Ñu dëkkoon fi dëkk bu rafet. Lamine bëgg samay doom. Maam Jaara casting bi mu koy dem defi ji 2023 Petit Gallé, sama kër la ñëw, suñu kër fa la ndekkee, ànd na ma tantoo la, mu ne ma bàyyil maam Jaara ànd ak man. Ma ne ko amul benn problème, ndax maam moom boo ma waxee mu ànd ak moom, naa la bàyyi nga ànd ak moom. Mu ànd ak moom ñu dem, mu ndekki ba suur, ànd ak moom dem. Mu ñëw oo mu ne ma jël nañ ma. Ma ne ko waa loolu lu baax la. Maam Jaara bu waree ñëw fii Mbuur, daka naan tantoo la bàyyil maam Jaara ñëw Mbuur. Ma ne ko yow yaay tax ma bàyyi maam Jaara mu ñëw Mbuur, muy moom ak Anta Diop, ñaaña Diop, samay doomu bàjjan, samay doomu ndijaay lañu. Macha Allah, sama umpaañ bee tamit baax ba bëgg a dee, bëgg ma dara lu xew këram mu woo ma, muy Marème Diallo.
D'accord, mais naka nga yégee ne faat nañ seen doom?
Ah, man de duma ko yëgee, sama néeg laa tëdd nii toute la journée, génnuma. Maa ngi tëdd ci kaw lal bi, ne si téléphone bi, ne si téléphone bi, jékki-jékki sama doom bu jigéen bi oo ma ne ma Toola, man de daa am lu ma dégg. Man de ñaañaa ma woo, comme ñaaña dafa feebar fan yi, mu defe ne day déliré. Mu ne ñaaña dem woo, dama wax ne ma Lamine dañ ko jam mu dee. Doo oo taa Mareem laaj ko ba xam. Ma woote, dégg taa Mareem di yuuxu dem na, dem na, dem na. Noonu laa solee sama yére, tegu ci yoon bi ñëw Mbuur. Fi laa fanaan mardi ci guddi.
Mais bi nga ñëwee ba jàkkaarloog yaayam?
Ah, Ma jàkkaarloo yaayam metti na lool.
ñëwee ba jàkkaarloog yaayam?
Lamine ku bëgg yaayam. Lamine amoon maanaam mbébét ci yaayam. Macha Allah. Xëy na peut-être yaa ngi ñuy toog di waxtaan bëri, waaye man Lamine li may waxtaan ak moom bari na. Man itam waxu àddina ma ko daan yedd di wax ne que Lamine mu ne maanaam gis nga waajur, waajur danga koy fonk, jox ko cër. Ma ne ko booy dem fenn del tàggu sa yaay, balaa ngay dem fenn del wax tàll sa loxo sa yaay mu ñaanal la. Yaay lu am importance. Mu ne ma tàntu la sama yaay, dama koy laaj, dama koy wax mu may ñaanal di ma defal, macha Allah.
Tey lan moo la gën a
Waaw, tey li ma gën a marqué ci moom, ñëw bi ma daan ñëw fii, ñu toog kër Marème, ñu toog di waxtaan, muy woy, ma di ko reetaan, muy def laay fam. Su ma dugg see mu ne ma dama laa rus taatoo la, am na yoo xam ne mënu ma ko wax sa kanam. Ma daal ne ko eh waxal, man seen moroom laa, tooñ ko noonu. Moom ak sama doom yi Anta ñuy woy, am dañ bëgg a woy seen xol, ñuy woy. Tey ji rek la ma démb si guddi rek la ma sama doom bi yónnee vocal bi mu ko doon wax ak moom nakaan ki ne may ma way bi waay, may ma. Ku baax dem na.
Tey message bi lan lay doon ci côté?
Message bi daal leenal daal, nañ bàyyi justice mu def liggéeyam, na def liggéeyam, ndax lii mu ngi fi gën a bëgg di bari di bari. Am na yu fi jàll yu bari. Aziz Dabala baa ngi nii, xamuñu fu mu mujje ba léegi nii. Te lañ doon tuumal Aziz Dabala moom lañ bëgg a tuumal Lamine. Te loolu tam aussi ñun tam ay mbokk Lamine duñu ko nangu, duñu ko nangu.
Ay baat yu ñaaw.
Baat yu ñaaw yu ci wax, te léegi laa ko déglu, te léegi laa gis ay nit di ma woo di ma laaj. Ma ne leen Lamine du siggi xool nit, Lamine du werante. Ah, man de li ma xam ci moom ak li ma jot a dund ak moom.
Kon daal ñaari métit la, muy métitu wax ju ñaaw.
Wax ju ñaaw ji ñu commencé lañ doon tegal Aziz Dabala, moom lañ ko bëgg a tegal. Wax ju ñaaw jooju. Waaw, te affaire yi nag justice naka leeral. Si li waaw mu leer na leer li ñu expliqué, wax ne mu nga woon chambre am, xaritam oo naka ñëw na ca kër ga, fanaan na, xëy na ñu ne jam nañ ko, na leer.
Ki rey na leer, ki ko woo na leer. Wax ji yëpp loolu la. Ki woo na leer, ki ko rey na leer, jeex na. Justice daal la ñuy bàyyil mu def liggéeyam. Waaw, te ñu jàppale yaayam jiitam aussi, jàppale maamam ji, yaayam surtout. Ma koy xoolee si sama bopp. Man balaa may lekk dara wala may dox sama njaboot, damay gàddu sama saak dem jaaye ji ñëw pour jox sama njaboot. Moom la yaayam di def. Xaaruñu kenn ci dara, xaaruñu kenn ci dara. Li may wax, sama umpaañ nga nee toog, xam na ci dara. Man xaaruma kenn ci dara.
Kon Lamine moo nekkoon li nga xamante ni tey
Mooy seen lépp. Merci beaucoup. Waaw, macha Allah, ñu ngi gërëm ñëpp fi teew, ñi fi ñëw ñëpp, ñi fi ñëw ñëpp di ñu bokk ak ñun naqar bi, di ñu masawu ñëpp. Ñu ngi leen koy surtout Ngone Ndour ak Moustapha, sama rakk, sama xarit, moom itam Moustapha Nayal, ñoo dëkk. Ndax ba Lamine di dugg ci lii Petit Gallé bi, dama ko woo Moustapha, mu ne ma naam, ma ne ko Lamine sama rakk la, xam nga ko? Mu ne ma musuma ko xam. Ma ne ko dénk naa la Lamine, mu ngi may dégg ci réseaux sociaux laa ma ne ko.